Kon ñi seede si moom nga xam ne dañ ko toppoon, mun naa si tànn kenn rek, mooy Sidi Ali Cissé.
Sidi Ali Cissé.
Radiyallahu anhu.
Radiyallahu anhu.
Te Baay moo ne: aliyun qaadimi qaasinu sirri kaatibi bi tasyini madxi qad ala kulle faiqi. Aliyun, ñu ne ko ah, mu ne qadimi, sama liggéeykat bi, qaasinu sirri, sama mboodi yëpp moo leen di denc, kaatibi mooy sama secrétaire, bi tasyini madxi, rafetal gi muy rafetal di taaral sama tagg yi may tagg sama soppe bi mu yonent bi, qad ala kawe na ci kulla faiqi, képp ku kawe. Ndax mooy bind abyaatu bàyyi, te bàyyi yonent rek la bëgg. Fa in tasaluni an habibi wa sayyidi fa taaxa habibullahi mal xayru ma wa ma. Fa waqti Wa awqaati saraftu li dikrihi salatan wa madxan minhu qad sirtu jaylama.
ma wa ma. Wallahi, radiyallahu anhu.
Fa man raama darki fi istiyaaqi nabiyina faqad raama amran mustaxilan muharrama, kaman raama maska albadri yowman bi usbuin wa man raama awda al amsi yowman wa aywama.
Allahu akbar, est-ce que radiyallahu taala.
Radiyallahu taala anhu. Seydi Ali Cissé radiyallahu anhu bu seedeelee Baay, wa shahida shahidun min ahli, ndax bi Baay génnee àdduna moo ko jullee. Waaye biñ ko tegee ñëpp di wax, biñ agsee si moom, mu ne sëriñ bi moom lu ñu siy wax, jullit la woon, defar leen sàppe yi ñu jullee ko.
Jullit la woon.
Jullit la woon, sëriñ bi jullit dëgg la woon, defar leen sàppe yi ñu jullee ko.
Allahu akbar.
Xam nga boo jàngee alquran kay xam nga ne jullit la woon, lépp la.
Lépp ci biir.
Yàlla nee na: ya ayyuha alladina amanu ittaqu llaha xaqa tuqaati wala tamutunna Jeex na.
illa wa antum muslimun.
Yonent bi nee na: al muslimu man salima al muslimuuna min lisaanihi wa yadi.
Wallahi.
Mu ne sëriñ bi jullit la woon, jullit la woon si xam-xam, jullit la woon si njub, jullit la woon si social, jullit la woon si mbaax, jullit la woon, jullit la woon. Suñ siy bind ci baatu jullit la woon ba keroog bés penc ci jot duñ jeexal jullit la woon. Jullit kay doy na. Bàyyi mu ne yonent yu nekk dañoo mébét nekk jullit. Tawaffani musliman walhiqni bis salihin.
Wallahi.
Tabi millata abika Ibrahima, mu njëkk nekk muslim.
Mais mujj dundam, comme xam naa defe naa 10 minutes moo ñuy dese ci temps bi. Mais mujj dundu Cheikh al Islam radiyallahu anhu.
Waaw, mujj dundam ala kulli haalin, comme ni ko Cheikh Imam Hassan moom, boo seetee njëlbeenu dundam ak mujj dundam yëpp benn la.
Benn la.
Yëpp da benn la. Lim nekkoon si njëlbeenu dundam noonu la nekkee mujjug dundam.
Mujjug dundam, est-ce que.
Ba dañuy nettali ne mujjug dundam biñ ko opéré mu génn, loolu da ngay xam ne lii ruuxaaniya la, mais duutut yaram bi moo fi nekk.
Wallahi.
Génn na si opération, gis nga liñ lay defal si opération ni mu méttee ak nelaw yi ni muy diisee, waaye génn na, mais bi mi di jotee mu war a jàng alquranam bi, daf na rellet di ko jàng sa kaw, ñëpp di ko dégg.
Allahu akbar.
Waaye laa xarwa, innama alquran yaqra'u nafsahu.
Wallahi.
Alquran da nga koy jàng ba jeex si, ba mu di jàng boppam. Cheikh Ibrahim mujj dundam si gàttal, Yàlla may na ko léppam dafa mat. Kaamil bi mu doon jàng sax, samedi la ko daan commencé midi, samedi balaa midi si la dog génn àdduna.
Allahu akbar.
Te tëj na kaamilam bi mu war a tëj ajjuma.
Tëj na ko.
Tëj na ko, lépp ma mat.
Radiyallahu anhu.
Radiyallahu anhu. Ndax moom noonu la meloon ak alquran. Dundam lum sarse woon, nit ñi di ñëw si moom guddeeg bëccëg, suba ngoon, terewut ko jukkib alquranam bi da koy jàng. Ñii wax na ñetti yoon, ñii wax ñaari yoon. Mooy day jàng di ko xool, waaye dana jàng itam An sa'ril xaybi.
bañ ko xool. Wallahi.
Nga xam ne boppam la koy tëri guddi. Te façon bi mu daan jàngee mooy famille bi shawqin. Famille bi shawqin mooy lan? Mooy li ñuy askane Seydina Ali, nga xam ne dañ koy tënk: bikrun uqudun yunusun subhana shu'ara ul yaqtinu qaafum baana.
Waaw.
Noonu la ko daan jàngee. Mooy Fatiha ba Maida, Maida ba Yunus, Yunus ba Bani Israil, Bani Israil ba Shu'ara, Shu'ara ba Saad wal Qur'an al hakim di dikri, Saad ba qaaf, qaaf ba Naasi.
Noonu la ko daan jàngee.
Nii la daan jàngee alquran.
Samedi lay commencé, ajjuma lay tëj. Nii la dëkke. Mu jóg dundam dafa génnee àdduna si tariqa Sidi Ahmed Tidiane.
Chérif.
Imam Hasan nee na mi ngi ko bëgg a jox ndox, yaakaar na ne mar na, mu jox ko kaas bi, jegeel ko ko, waxul dara. Mu wax wax ne ko: "Bàyyi, mar nga de, naanal." Mu ne waxul dara. Bi mu paree mu ne: "Hasan, kanaa xamoo ne taalibi Seydi Ahmed Tidiane buy wirda laa yakulu wala yashrab?"
La ilaha illallah. Du lekk, du naan.
Waaw. Mu ne ko: "Gis naa si benn téere tariqa bi, moom wax na ne mun naa lekk, mun naa naan." Mu ne ko: "Déedéet, wérut, du lekk du naan. Bi nga may jox kaasu ndox bi, dama doon jàng wirde Seydi Ahmed Tidiane." Wirde laasimam suba sax samedi bi jàng na ko.
Def na ko. Allahu akbar.
Doogo.
Maanaam yóbbaalewul bor ci tarixa bi.
Dara, ndax daf ko dénkaane woon.
Même kaamil ba mu daan jàng.
Matal
matal na ko. Radiyallahu anhu.
Wirdaam matal na ko, ndax moo ñu waxoon si njëlbeenam téereem bi mu njëkk a bind, Ruhul Adab, lim si digle mooy nañ jàpp tariqa Tijaani. Nasihatu minni ila ixwani faltumsiku tariqata Tijaani. Ñu ne ko lu tax? Mu ne tariqa maadil fadli war ridwani ussisa bi sunnati wal furqaani.
Ussisat bi sunnati.
Bi sunnati wal furqaani.
Allahu akbar.
Mujjantalem itam wasiyaam bi mujj a bind, daf see bind: wa aleykum bil awraadi tijaniyati fa innaha kansun lil ahyaai wal amwaati. Maa ngi leen di dénk wirday tijaan, ndax ndàmbu la ñeel kuy dund ak ku dee.
Ak ku dee.
Kuy dund boo amee wirde Sidi Ahmed Tidiane am nga kënsu. Ku dee boo deexee sa tijaaniyatu am nga kënsu.
Macha Allah.
Kon moom loolu la dundee, loolu la génne.
Loolu la génne àddina. Am nañu mbégte, xam naa.
Ñoo gën a bég.
Mi ngi noonu, tey jii lanu ko sànq rek, yàggul mu ñëw. Xam-xam bii mu fi sotti moom Seydi Cheikh Ahmed Tidiane Konté, nga xam ni xam-xam la. Njabootu baay nag moom, xam-xam moom ca pays ba moom du lu ñuy kenn di werante ci réew meeg bitim réew. Waaye Seydi Cheikh, am nañu mbégte. Télévision Futurs Médias gërëm nañu la, sant nañu la bu baax a baax a baax ci taxawaay bi. Mais xalifa bi ki nga xam ni moo fi wuutu Seydi Cheikh Ahmed Tidiane Niass, ñaanal ko yan bi woyof ak ay rakkam ak ay jarbaatam ak i njaboot gi topp ci ginnaawam yépp, mooy Cheikh Mouhamadoul Mahi Niass.
Waaw, Seydi Mouhamadoul Mahi huwa kasmihi.
Kasmihi.
Mouhamadou Mahi Dalal.
Wallahi, Mahi Dalal.
Mahi Dalal.
Wallahi.
Wa Mahi suui insha Allah.
Mahi Mooy far.
wa Mahi lwabai aydan. Mooy far.
Mooy effacé.
Mooy far insha Allah mboolem réer yi.
Réer yi, Mahi Dalal.
Mooy far lépp lu ñaaw. Mooy far itam insha Allah wabaa bi ñu nekk. Mooy mbas mi. Yal na ko Yàlla
far. Yal na ko Yàlla far. Yal na ko Yàlla far ci moom.
Nit la woon koo xamante ni moom nit la koo xam ne nitu xam-xam la, te moom sabab bi rek la jublu, ndax xam na ne suñ defaree sabab bi rek ñëpp defaru.
Mooy jeunesse bi.
Ñooy mustaqbal.
Wallahi.
Te yonent bi sallallahu alayhi wasallam daf si wax lu rëy, dafa wax ne burika fi shababi lama bu'istu innama amana biya sababu wa kafara biya alkuhulu.
Allahu akbar.
Yal na Yàlla barkeel ndaw yi. Ñu ne ko lu tax? Mu ne biñ ma yónnee ñoo ma gëm de, ndax yow xam nga ne kenn gëmutoon sallallahu alayhi wa sallam ku ko mag.
Déedéet.
Kon kay ndaw yee ko
ndaw yee ko gëm. Wallahi.
Mu ne kuhul yëpp dañ maa weddi woon. Kon moom bàyyi daf ko yebal si sabab yi, nga xam ne mun nga wax ne philosophe xadarati la.
Wallahi.
Philosophe la boo xam ne bu la nee nga ne imam Ghazali bu xadara al ibrahimi la si xam-xamam. Waaye woyof, bëgg mbaax. Wax naa ko keroog, ma ne leen moom dafa ragal xaalis, alal daf koo ragal, du ko téye si loxoom.
Allahu akbar.
Ndax ñoom daa iman toujours dama leen di wax ne ñoom daal dañuy wax ne innama xuliqna li jabril kusuuri la li binaa il xusuuri.
Allahu akbar. Li jabril la
kusuuri li binaa il xusuuri.
Allahu akbar. Est-ce que
ñun dañ ñoo bind rek pour ñu ñëw damm damm yi ñu jàng ko diggante jaam yeeg borom bi, diggante jaam yeeg sang bi, diggante jaam beeg yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ak Seydi Ahmed Tidiane, ak diggante jaam yi seen biir.
waaye newuñu fi di
Waaye ñun ñëwuñ fi pour tabax pale. Ñoom noonu lañ mel.
Macha Allah.
Cheikh Mahi noonu la mel. Nit ku zahid la, ku dëddu àdduna la. Moo tax ñu ngi koy ñaanal ayam gii Yal na nekk ay gu neex si l'islam bi, nekk ay gu neex si tariqa bi, nekk ay gu neex si fayda bi, nekk ay gu neex si réew mi.
Amin allahuma.
Yàlla mën na ko, yàlla na ko.
Yàlla mën na ko, yàlla na ko yàlla def. Mi ngi noonu Cheikh Mouhamadoul Mahi Niass, mi ngi noonu, yàlla bàyyi ko fi mu yàgg fi lool te wér lool.
Amin ya rabbi.
Fii magam ji da yam ci dundu, moom na dund lu yàgg lool. Fi mu yam ci liggéey mu àggale ko ba am ci lu kawe jortam. Ñaanal Cheikh Baba Lamine Niass moom itam ak njabootu Cheikh al Islam gépp, Seyd Cheikh Ahmad Tidiane Cissé, Alioune Cissé, ñaanal Cheikh Mouhamadoul Mahi Cissé, ñoom ñëpp ñu ngi leen di ñaanal, yal na yàlla yokk leen dëgëral. Ñaanal nag Cheikh Baye Cissé, Cheikh Baye Ciss, Cheikh Baye Ciss moom itam nu ngi koy jaal di ko masawu, moom itam nga xam ni dafa jeex tàkk ci turandoom, waaye jeex tàkk ci njabootu Cheikh al Islam gépp, jeex tàkk ci Seyd Cheikh Ahmad Tidiane Cissé. Cheikh Baye nu ngi ko koy jaal bu baax a baax a baax.
Waaw, maa ngi gërëm bu baax nag sama rafiqu darb, nga xam ne sama xarit, sama lépp, sama sëriñ, mooy Cheikh Mouhamed Zeyn al Abidin.
Mouhamed Zeyn al Abidin, sama xarit.
Alxaari, alxaari, nga xam ne jànkatu alquran bu mag la,
bu mag a mag, yor daara, yor daara ju mag nag, jaar yor internat
ñu ngi koy siyaar bu baax. Mi ngi nii toog ànd ak ñun. Moo tax sa xarit la, sunu xarit la. Moo tax ñu ànd, ñu ngi koy siyaar bu baax, di ko ñaanal tawfiq, di siyaar sama sëriñ Cheikh Mouhamadou Lamine ibnu Cheikh Ibrahim Niass, Baba Lamine, di ko ñaanal gudd fan ak wér. Di siyaare Cheikh Mariam bintu Cheikh al Islam xaadimatul Quran ci Dakar ak mboolem doomu bàyyi ak mboolem ñëpp. Cheikh Pape Hann daal ñu ngi lay gërëm di la sant.
Jërëjëf Niass.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa
Jërëjëf Konté. Mi ngi noonu Cheikh Ahmed Tidiane Konté, moom itam nu ngi koy ñaanal, yal na yàlla yokk ko dëgëral. Mbokk, yaakaar naa tey jii ñu ne woon ci réew mi nekk bitim réew, kenn ku ci ne ci xam-xam am na loo yëg, waaye itam soppay bàyyi Cheikh al Islam radiallahu anhu nekk biir réew mi ak bitim réew am na lu ñu yëg. Ñaan xalifa bi Seyd Cheikh Ahmed Tidiane Niass Ibrahim, xalifa bi, yal na yàlla yokk leeram. Ñaanal xalifa bi Cheikh Mouhamadoul Mahi Niass, yàlla bàyyi ko fi ak njabootu Cheikh al Islam gépp. Ñaanal ñu ne biir réew mi ak bitim réew. Kon tey bëgg bàyyi bi ma yónnee message ne ma sama bàyyi nga dalal, loolu la ma wax, mi ngi am mbégte lool lool lool.